Ngeen jëf mbokk internet yi baaxoo seetaan Sénégal web, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax, di leen di ñaan ngeen di abonné wu rek, rawat na ngeen bës cloche notification bi, ndax bépp xibaar bu ñu biral rek ngeen jot ko mu gën a gaawee. Lakk kat moo am ca Kaolack, lakk gu métti ci marché central bi bu 20h di jot jàpp 21h kat, benn place boo xam ne doon jaay habillement moo lakk ba jeex tàkk, muy lakk gu métti comme ni ngeen koy gisee ci image yi noonu. Ñuy faral di gis lu bari nag marché Kaolack di amal ay lakk-lakk, waaye bu bi kat daf ci raw lool, ndax fi mu amee la, mi ngi amee ci biir marché bi. Ki nga xam ne yére la doon jaay, daay jaay habillement, muy lakk gu métti. Mi ngi noonu ngeen gis noonu ci image yi, nga xam ne mënuguñu xayma daal ñaata moo fa yàqu, waaye li ñu xam daal mooy xaalis bu bëree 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 bëri yàqu na fu, ndax place bi kat dara génn fi ci jamono ji ñuy waxee ak yéen. Foofu nga xam ne mooy marché Kaolack, ngi doon centre commercial Seexul L'Islam. Ci biir centre boobu kat la lakk gi amee, nekk ci biir marché Kaolack, muy lakk goo xam ne métti na lool. Mën naa ne jamono ji ñuy waxee ak yéen daal sapeur ñëw na ba fay lakk gi, waaye nag teewul dara génnewu ko ci place am boobu. Mooy gis ngeen image noonu ngeen di jàkkaarloog moom, muy lakk gu méttee métti. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal, dina leen ko toppandil ba bépp xibaar buñ ci amaat rek dina leen ko jottali. Di gërëm bu baax a baax Cheikh Babacar mi nga xam ne kat moo ñu féetee foofu ci diwaanu Kaolack. Di leen sant bu baax, di leen gërëm.